Dafa am loo xam ne nag mënuma la ci ñàkk a laaj, muy li nga xam ne mi ngi xew Dakar bu yàggut, muy mbir moomu nga xam ne ñu ngi koy wax ci Mbackiou Faye nga xam ne moo représenté yoonu murit foofu la ca Ndakaaru. Fan yi mi ngi doon maye doomam, am ay yëngu-yëngu yu ca xew, ñu ci bari ñaawlu ko tamit. Ban gis-gis nga am ci mbir moom?
Daa ñaaw rek, lu ñëwut kenn du ko ñaawlu. Waaye xam nga réew mi fi mu toll.
Waaw.
Su ñu demee bay jël ay xaalis di ko séddale ak di woote ay ngumbaay, loola la muy tekki mooy lañ ko tege météo. Kon li jaadu woon mooy teggee ko fa nu mu gën a gaawee. Kooku mooy benn. Ñaareel bi itam, dajale ay jàngale, ay jàngkat ñuy jàng, nga yëkkate ay oto lu ne nga di ko joxe, te yow bu nit ñëwee ci yow sàkk la ndimbal ci sutura, doo ko dimbali, loola lu mën a ñàkk la. Xam naa ci dara nag moo tax ma wax. Kon yaakaar naa ne gis nga ñoom lépp loo xam ne dañ koy def ba nit ñi di ko ñaawlu, ñoom buñ tekkiwul seen ndombal tànk yi ñoo ko waroon a tekki seen bopp. Waaye xam nga ne kooku moteur sax koo xam ne dañ ko war a représenté naan moo fi jiite yoonu murid. Benn ñaareel bi mooy sëñ Muntaxa ba mu fa demee, hafizahullah, dafa ne jox na ko 100 million.
Waaw.
Comme addiya la, da nga koy joxe, joxe ko ci sutura, ki nga ko jox xam na, Yàlla xam na, yow it xam nga, jërul wax ci média. Kon kooku amul sutura. Waaye mbakk yi fay daal la mu def moom, nu ko Sénégal yëpp di ñaawloo, ma ne noonu laa koy ñaawloo. Bu dul dara itam réew mi metti gi metti ak bakkan yi fi faatu yëpp, mosoo dégg mu wax ci.
Mais am na ñuy wax ne nag li mu def, l'islam maye na ngay maye sa doom ay yëngu-yëngu xew fa tamit, yooyu moom am na ñuy wax ne l'islam maye na loolu mu def fan yee.
Waaw, bu dee ceeb de bëgg nañ ca xumbaay, waaye nag na doon xumbaay bu dagan. Maanaam bu ñu nee xumbaay mooy yëgal ko say mbokk, jullit ñi yëg ko ba man fa teew. Li ñu bañ mooy bu ëllëgee ñu gis góor gi taxaw ak ku jigéen ki, ñu jël cay bàkkaar. Loolu tax ñu bëgg mu siiw. Waaye nag lenn lu ne dafa am nu ñu koy defee. Wax dëgg Yàlla kay, bu dee da ngay maye sa doom, loolu mbégte la. Waaye nag yenn ya ca am, lu tax Sénégalais di ko ñaawlu? Bu doon yoon la kay, kenn du ko ñaawlu, parce que li yoon moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ko ñaawlu. La fekk ñu ñaawlu ko rek moo ko war a xam ne kon la mu jëf ëpp na, jéggi na dayoo. Mbir mu ne nag da nga ko yamale. Waaye saa yoo ëppalee rek mu yàqu. Kon yaakaar naa ne mbir mi moom loolu la. Beneen bi ci des itam ma bëggoon cee wax mooy Alaaji Mansour Mbaye, gis naa ko mu def benn wax tàmbalee ko ca Senghor.
Waaw.
Tagg leen ñoom ñëpp nag, xam naa comme sa waay nee na du bokk, xëy na daa bëgg mu tibbal ko dara balaa dem.
Déet waay.
Waaye nag ginnaaw moom Ginnaaw moom magum géwal la.
Déet waay. Waaw.
Te nit ñi yàgg nañ ko diglu. Maa ngi koy wax daal, bu dee bëgg na jàmmi Sénégal, na jéem a waxtaan ak Macky Sall, waxtaan ak Ousmane Sonko. Ndax jàpp naa ne bu ko defee de ànd caag mbokki géwalam ya, ndam la ciy jële. Ndax Macky Sall day fi mu ne soxla na ko ko tàllal loxo, man li ma jàpp.
Ñoom géwél yi nag am na ñu ci wax ne daa ko ni ñu ko waxee rafetlu wuñ Ousmane Sonko ni muy doxee. Ndax Sall bii ga barki dem gis nañ ko mu wax ne même Ousmane Sonko kenn xamalu ko géwél, te ay même tuddee làmb ak yooyu noonu yëpp gisuñu ko Ousmane Sonko, te loolu daf réalité réew mi la tamit.
Waaw, bu nekkee réalité réew mi na fekk lañ leen di jox. Xam nga géwél yi ñoom nag dañoo bëgg lu yomb nag.
Waaw.
Sama mbokki géwél yi daal, maanaam Sénégal daal ñoo ci gën a gis seen bopp. Ñoom daal waxal nit ki lu baax, ami million, ami ay oto, waaw, bu ngeen yomb nag. Waaw, li may wax daal mooy Sall Bigué moom ci boppam la nekk rek. Jàpp na ne Ousmane Sonko bu toogee yooyu yëpp day kii. Xam nga lu bare bare daa wàññee ko nag Sénégalais yi. Musique bi ni ñu ko bëggee woon bëggeetuñ ko ko, ni ñu bëggee woon làmb ji bëggeetuñ ko ko, moo tax mu bëgg a teel a àttu boppam nag balaa mbiram a yàqu, parce que comme mbir yee ma nga yàqu moom ci buñ ko bu ko teelut a dànkaafu ci moom la jëm si. Xam naa moo tax rek mu teel a yëglu. Waaye daal Sall Bigué ànd nag Alaaji Mansour Mbaye, ginnaaw ay géwal ngeen ñun xam, ak Xaadim Samb mi doon wax sax ginnaaw weddi naa yoo xam sax jurut di ko baamu. Waaye daal ànd leen comme yéen magi géwal yi ba ci Ablaye Mbaye Peex, ngeen dem toog ak Macky Sall wax ko dëgg. Su ngeen paree ngeen dem waxtaan Ousmane Sonko. Gis nga jàmmi réew mi de bu jaaree ci yéen, seenu way di dutu fayeti mukk nag. Ndax yaakaar naa ne Ousmane Sonko ku ko ne woon tey dañoo bëgg a waxtaan, yaakaar naa dana ko def am siiw. Macky Sall ku ko ne woon dañoo bëgg ñu waxtaan, yaakaar naa dana ko def am siiw. Waaye Macky Sall keroog muy sotti nag mën naa njuy partem de. Mën naa dem ba mujj rek mu ne Ousmane Sonko day bokk daal, naa ko bàyyi daal mu bokk. Parce que tamit du wóolu ñi mu nekkal te itam na xam ne kat.
Lu tax mbir mi mooy yow nga bëgg di ko jëlee jamono bu nekk ci justice, teg ko ci Macky Sall, comme si daal mbir la moo xam ne Macky Sall day toog mu neex ko mu décidé na day bokk, mu neex ko mu décidé mu du bokk.
Non, justice amul Sénégal rek, man xam nga yàgg naa ko wax, justice amul Sénégal. Parce que fi mu ne nii xam naa li ma doon wax sax maa ngi koy bañ a fàtte, waaye fi mu ne nii boo ne maa lu tax nga ne justice amul Sénégal kay, da nga ma koy laaj ma indi la ay leeral. Su leeral yi nekkee dëgg da nga xam ne dëgg la. Waaye daal géwal yooyu daal nañu dem dox diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko wax ci réew mi jàmm. Parce que Macky bu forcé daal ne Ousmane Sonko du bokk, réew mi bakkan yu bari dana tuuru. Ah, Te moom it mën na caa bañ a mucc de, parce que aw ay nag doo ko yee ba pare nag bëgg a dem, ay du yem ci bopp borom de. Kon ñoom géwél yooyu bu ñu defee ba jàmm réussir ji, ba jàmm am, yaakaar naa ne ñoom day seenu way duutul fayeti mukk nag. Ousmane Sonko itam bu ñu ko woo waxtaan te nangoo bàyyi nag détenu yi ñu jàpp, ndax loolu la waxoon buñ te waxtaan de. Waaye nag du ma nangu ñuy jël paaka teg ci sama put ba pare bëgg maa woo waxtaan, loolu la waxoon naka jekk. Te Macky Sall nag daa mel ni reculé wut nag, ndax mi ngi jàpp ba tey. Kiy jàpp ba tey nag dafa mel ne kon moom bëggagul jàmm. Waaye daal jàpp naa ne El Hadj Mansour Mbaye bu ko tàllaloon loxo dana ko defum siiw, ndax fi mu ne ak réy ko jàpp, Macky dafa rëy. Waaye jàpp naa ne bu amee ku ko tàllal loxo rek dimbali ko, dana wax ak Ousmane Sonko ngir jàmm am ci réew mi, ndax mënu koo empêcher ba du doon candidat, bu ko bëggee du sotti. Léegi nag nga ne ma lu tax nga ne lu ñu wax rek mën a Macky Sall te justice am fi. Waaw, justice su Sénégal day damaa gis ñu jàpp ala El Hadji kii ki yoroon chargé communication bu Pastef.
El Malick Ndiaye.
El Malick Ndiaye.
Ah, neen libéré nañ ko nag.
Waaw, libéré nañ ko, waaye jàpp gi ñu ko jàpp xañ ko 2 fan wala 3 fan moo mën a ñàkk. Parce que dañoo dégg ab audio daal ne moom la. Ana justice? Léegi damay laaj, audio bu El Malick Ndiaye boobu ñuy wax, te benn waay bu nekk ci bitim réew nee na moom moo ko def. Waaw, Adji Sarr moom audio yi mu génnee woon, moom lu tax kenn jàpp ko? Wala du audio audio rek la? Kon xanaa nangu nga ne kon justice amul. Kooku mooy benn. Ñaareel bi itam mooy su fekkente ne d'accord nga ne justice amul, bu fekkente ne mbiru Mame Mbaye Niang la, Mame Mbaye Niang daa am ko bind ci moom livre ba pare itam journaliste yi dañoo wax ci ay mbiram, te Mame Mbaye Niang la doonoon ndamam day mooy sénégalais yi kat xaalis bi ngeen ma joxoon lii ak lii ak lii laa ci def, facture yaa ngi nii, leeral ko ba mu leer nañ. Su ko demee ci yoon nag bañ leeral ko ba mu leer, su boobaa nag mu ne Ousmane Sonko nag da nga maa diffamé, kon yow dama la yóbbu ci yoon. Loolee moo waroon a jiitu ba pare avant yóbbu ci yoon di am. Gannaaw ba yóbbu ci yoon amee ba pare nag, li tax dama laa bëgg a leeral rek li tax ma ne justice amul. Ba yóbbu ci yoon amee, ba yóbbu ko ci yoon ba pare. Bañ na léegi atte nañ. Mame Mbaye Niang day bu daan dem kenn du ko sonal. Kenn du ko déranger. Ousmane Sonko buy wuyu ji ñu koy gaase di toj vitrine otoom. Kon yaakaar naa ne buñ ne yoon te ñi koy def kat ñoom lañ ne ñoom lañ dénk yoon. Ñi koy def ñoom lañ ne ñoom lañ dénk yoon. Waaw, ki nga xam ne moo war a jubal su dëngalee kon ana yoon? Loolu bañ ko defee ba pare ñu dem ba nga xam ne sotti nañ ko ab liquide boo xam ne waxal na ko boppam, bañ bindal ko ab kii maanaam certificat médical buy wane ne kii kat wérut, waaye teewut dañ ne far force dañ koy àtte. Certificat médical bu ñëwee ci bureau doyen des juges, mu ñëw ñu xool ko kat mu doon certificat médical bu wér, te ku ko bind li nga jàng rek la jàng, mu bind te waatoon na daal ne du ma def benn njuuj daal ci sama liggéey. Justice bu fekkonte ne am na fi, dañuy jël këyit booba daal koy téye, daal ne dàq nañ àtte bi ba beneen yoon. Xanaa kon d'accord nga ne justice amu fi, waaye loolu defuñ ko de, dañoo forcé. Beneen bi ci des itam mooy Ousmane Sonko ne leen da ngeen may gàddul sama kaaraange ngir ma mën a wuyu ji ci procès bi. Ba boobu sax ak seeguma ci, waaye beneen bi nga xam ne bi ñu àttee ba pare, Mame Mbaye Niang dane dafa génn daal di rafetlu àtte bi, sant justice ni mu doxe, waaye mu xëyaat suba daal di defaat beneen conférence de presse daal ni kontaanu ma àtte bi daal, faaw dañ koy àttewaat, ndax Ousmane Sonko mii kat mi ngi lapp-lappi naan mën naa doon candidat ba léegi. Kon ñoom ab candidat la ñuy àtte, waaye àttewuñ nit personnel, àttewuñ nit personnel, waaye ab candidat lañ bëgg a àtte. Léegi bi mu demee def appel, ñu daal di koy daan 6 weer, yokku ñu àtte àllamaan ba de, bu ne dañoo yokk àllamaan ba sax nga daan naa daa xeeb xaalis bi, waaye yokku ñu àllamaan ba, waaye daan yi lañ yokk. Daan na léegi daan na ci 6 weer, te diggante biñ ko bi ñuy def appel, Ousmane Sonko weer woowu moo ko moom weer wi moo war a xool ba xam day bàyyi ba weer wi jeex wala balaa weer wee jeex dana dugal luy wane ne d'accord ma ci àtte bi wala déet, waaye dañ ko salfaañe lànk. Xanaa kon d'accord nga ne justice amu fi. Beneen bi ci des, bu ñëwee ci mbirum Adji Sarr, dañ ne woon Ousmane Sonko daa violé, yàq deram, tam am ay jabar ami doom ci réew mi, ñu ne ko da ngaa violé boole ca menace de mort, 14 bakkan joxe seen bakkan, ne Ousmane Sonko jaral nañu ko, te booba amaguñ lu leer de. Ñuy dem ba ci kanam ay audio génn, moo ne Adji Sarr mi defoon audio yi confirmé na ne audio ay audio la, kenn jàpp ko, daal ko fay bàyyi dem jàpp El Malick Ndiaye, moom mi jiiñ ab audio. Léegi ñuy dem ba mu yàgg ñu daan ne léegi Adji Sarr kat dana woon daa ëmb, ñu dox ba yàgg jamono ñu mu daal ne musuma wax ne damaa ëmb. Kon ki nga xam ne ay fenam day tegaloo, war nañoo xam ne kon li mu wax du dëgg. Ànd ak loolu lépp nag dañoo lànk. Maa xam jàllo jël dossier bi daal koy renvoyé chambre criminelle. Ousmane Sonko rëyut nit, violé du criminel ba di ko fa yóbbu. Kon kooku nga xam ne moo sabab yeneen bakkan yi mu jorot, kon am na ci responsabilité. Loolu nag moo xam nag nu muy def ak Yàlla. Kon kooku moom am na responsabilité ci bakkan yoroon.
Gannaaw ba loolu amee yépp nag, ñu daan ne Ousmane Sonko kat dañ koy àtte par contumace. Contumace, ki ñu koy àtte mooy ki nga xamul fu mu ne. Ousmane Sonko xamoon nañ ne mi ngi këram, xamoon nañ ne mi ngi Ziguinchor. Lan moo teewoon ñu dem jëli ji ko? Buñ ne mënuñu koo jëli, lan moo tax kon ñoom ñu fexe ba mën a dem daa di kar ko ci yoon wi, daa koy jàpp indi cité kër góor? Kon mënoon nañ koo jëli ji, kon contumace amul foofu. Xanaa loolu kon d'accord nga ne kon si amu fi. Gannaaw ba ñu defee loola ba pare nag, daan na léegi àtte nañ ko. Biñ koy àtte, Ndeye Khady Ndiaye mi mu fa nekkoon, ay avocat nekkuñu fa. Ousmane Sonko comme ñëwut, ñu daan ne ah, ginnaaw ñëwut kat kenn du ko layal. Kooku sax ñu mën koo comprendre, daan ne ginnaaw ay gannaaw ñëwut a ñëw, kon jurul ay avocat bi ñëw. Waaye Ndeye Khady Ndiaye nag, Ndeye Khady Ndiaye daa am àq, dañ ko war a jox àqam. Waaye Ndeye Khady Ndiaye dañ koo xaj àqam, ndax dañ ne kat bu dee chambre criminelle la, faaw dañ koo war a wutal avocat. Bu ay avocat am teewut, juge bi ci boppam moo ko war a wutal avocat, te wutalu ko Ndeye Khady Ndiaye. Xanaa kon jalgati nañ yoon. Beneen bi ci des mooy awa Adji Sarr day wutal nañ koy avocat, te ñu ngi koy jàppale bu baax nag, ba indi sax témoignage boo xam ne kenn mësu koo xam, kenn mësu koo dégg ci dossier bi, waaye ñu boole ko ci témoignage yi. Léegi capitaine Touré moom daal di ñëw daal ne procès verbal bi ma defaroon de ak bii ñu présenté du benn. Xanaa kon yoon amu fi. Loola li ci li jaadu woon mooy ubbi ab kii ci sensé. Dañoo war a ubbi enquête ba xam kan moo sensé procès verbal bi capitaine Touré bindoon. Kon xanaa léegi nangu nga ne kon yoon amu fi. Ginnaaw bi ñu àttee ba pare, daan na léegi àtte nañ ko nag, daan nañ ko 2 ans ferme ba pare, jëri ji wuñ ko. Dañ ko waroon a jëri ji kon tëj ko ci kaso bi. Xanaa kon yoon amu fi. Su ko keneen defoon, dañ koy jëri ji tëj ko. Kon buñ nee yoon amul ci réew mi, dañ koo teg ci ay fee yu leer nañ, te yoon nag amu fi. Wax dëgg Yàlla, yoon amu fi parce que.